Bala ñoo ñëw ci dernier sujet bi, suñu bàyyi Bécaye Mbaye, man moom wax dëgg Yàlla Modou Mbaye tax mënuma ko wax lu bari. Ñu dem déglu ji Bécaye ci dellusiwaat.
Bëgg ñeneen ñi di am problème, mais pourquoi ñu toll foofu? Bal moo man loolu man sama problème mooy man xaw ma woon Sénégal bi, man Sénégal lu baax laa xamoon. Mais léegi nit ñi dañ lay yéene nga dem kaso. Mais nit ñi dañ lay yéene nga dee. Mais ñenn ñi quoi, mais loolu lan la? C'est quoi le problème?
Bécaye dafa yëkkati kàddu yi, ah, sama maam ma ca dëkk ba, wala sama baay ba ca dëkk ba, wala sax sénégalais bi nga xam ne yàggul a dégg daan ah Bécaye wax na dëgg de, tëj gi bari na de, nit ñi dañoo soxor de. Léegi ñu dem déglu ji Bécaye ci nguurug Macky Sall bi benn mbër toogee ci plateau di wax diggante jàmm ak nangam ak Sonko Macky Sall, réaction bi Bécaye am, ñu dellu si waat.
Man rek laay wax. Waaw, li nga xamante ni moom laay dund, man du ma tricher. Dama sama xol dafa fees, dama xam ne ñii ñun ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay. Seeni rakk kese la ñuy xeex, seeni mag. Ma xalaat ni problème bii benn nit kese moo si mën dara. Muy président Macky Sall. Mais pourquoi pas mënul libérer Sénégal, Sénégal am jàmm.
Ci lan?
Mooy si affaire Sonko bi.
Non, booy, ñun loolu Eh, coupeel ma micro.
Loolu dafa metti, père. Bu la neexee nga coupé, mais loolu dafa nekk loo xamante ni.
Coupeel ma Non, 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 booy, booy na xoolal sa jéegu gi na nga ko yemale ci sa bopp.
population yi bakkan yi
Waaw, Bécaye de, bala maa ñëw ci élément beeg mbër mii, papa Bécaye, Macky Sall de xëy na tëj fii ku kenn dul fàtte te muy imam Alioune Badara Ndao, te defu ko dara lu dul yor ay discours am ak di wane njubadeeg caay-caay gi nekkoon ci réew mi, di wane lobby yu bon yi doon ñëw di influencer dëkk bi, waaye di wane nan la jullit di def ba mën a jubóog boroomam, waaye di wane nan la ñuy def ba nit ki yeewu mën a saf sàpp di diine, waaye di wane nan la ñuy def ba nit ki mën a xàmmee, ràññee, digle ak tere borom bi. Ci lii la imaam nekkoon. Ajjuma bu jot mu dem taxaw ci xutbaam bi, ci minbaram bi, xutba, yeete, wax yoon wi ñuy war a jaar ba dem. Ci lii képp la imaam nekkoon. Yéen yow Macky Sall, Macky Bécaye, Macky Sall xëy fekk imaam Alioune Badara Ndao ci biir njabootam, daal di koy jàpp jàppin wu doy waar, dugal ko ci kaso bi ay at. Ñu ni waaw, ñu dem ay at wër-wër, amuñu lu ñu def. Ñu xëy xëy ni ko daal ab pistolet daal lañ gisoon këram, boo xam ni pistolet ba imaam nee na xale yi ci doon fo, mu nekk pistolet bu yàqu, mu daal di koy nangu dugal ko ci foofu ci benn kii bi. Ñu jël pistolet boobu daal di alimenté li nga xam ne moom mooy seen ay journaliste ak seen ay yéenekaay yu ñeme Yàlla yooyu. Ñu xëy di tuumaal imam Alioune Badara Ndao, topp ko ay at, ni ko defoo dara, ni ko demal ñibbi. Xëyaat xëyaat woowaat ko ni ko demal. Ci biir loolu Macky Sall tëj imam Alioune Badara Ndao. Bécaye Mbaye, dama lay wax rek ni la tëj yàgg na fi de. Tëj imam Alioune Badara Ndao, imam Alioune Badara Ndao ne ci kaso bi, ñu koy torturer, di ko jam ay lamp, di ko brancher ay xeet yu xeeñ yoo xam ne xamul lan la. Ba bi mu génnee ci kaso bi yàggaatul ci àdduna, dem wuy ji boroomam. Waaw, yooyu yëpp jaar na fi. Bécaye, Macky Sall jàpp na fi ku ñu naan Cheikh Béthio Thioune. Cheikh Béthio Thioune, ndax ne dafa am ñaari taalibe yu doon xeex këram, wala boog ay taalibe ñoo doon xeex këram. Bi ñu demee ba enquête jàpp ko, Macky Sall moom moo ni coppet Cheikh Béthio, jàpp ko at yu yàgg. Xamuñu de, waaye enquête moo dem ba wane ni ay la yéwén lañ taxoon ñu jàppee Cheikh Béthio moom lañ ko tëjee woon ak tooñ la. Enquête ko wax. Ba biñ ko bi àtte bi génnee, ñu ni Cheikh Béthio deful, ak bi muy wuy ji boroomam, def naa ci semaine, xaw ma weer, xaw ma 2 semaines ci lay toll. Boobu Bécaye Mbaye, lii Macky Sall def na ko. Kon tëj lu yàgg la fi, yàgg la fi. Yàggul dara, mën naa wax yu baree baree bare, mën naa ko lim, waaye bi ci gën a doy waar, sama waa ji mi ngi yëngal sama caméra bi. Waaw, bi ci gën a doy waar rek, Bécaye, mooy 2000 jeunes Macky Sall jàpp leen. 2000, muy 2000 xale ci li ñu xam de. Macky Sall jàpp leen, ñii ñu rey leen, ñii ñu génne leen dëkk bi, ñii ñu réer, kenn xamul fu ñu nekk. Am na ci ñaari soldat yoo xam ne ba léegi kenn xamul fu ñu nekk ci nguuru Macky Sall. Macky Sall defu ci benn acte buy wat ni ñooñu ñor na leen. Gisuñu ci ab tiwit, te ci booba Macky nga ci di tiwital ñu nekk bitim réew. Waaye léegi Bécaye, ñi ñëpp jaar fi, ah papa Bécaye, foo nekkoon bi Macky Sall di tëj 2000 xale ak lu teg? Fan nga nekkoon? Est-ce que waxoon nga ci bi keroog bi Lat Diop di wax Sonko nañu nangam nangam tëj ko? Pourtant loolu kenn mësu koo dégg ci histoire u Sénégal. Lu politique soxor soxor soxor, lu politique seen iñaan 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 iñaan, politicien mësul wax ni diw nañu nangam nangam kiyam ci kaso bi. Gaa yi kay daan nañu wax nañ ko lijjanti, nañ ko lijjanti, mais Lat Diop mii seen waay, Lat Diop seen copain moo taxaw publiquement moom wax ko nañu waay diw nañ jàpp nangam. Yéen ñëpp ngeen di dégg. Bécaye boobu foo nekkoon? Waaye li gën a am solo Bécaye, ci 2000 xale yooyu ma lay wax, biñ leen tëjee ba pare, Macky Sall da leen a tëj. Ñii mu tëj leen un an, ñii 6 mois, ñii 8 mois, ñii 12 mois. Macky xëy ni leen yalax ba leen, te xale yi amuñu procès, maanaam defuñu dara. Waaye bu yemoon foofu rek mu neex de xaaj Bécaye. Bi leen Macky Sall bàyyee, ñaari ministre am ñëw. Kii moom dañoo waxoon ni ñu xale yi ay terroriste lañ, jàpp leen. Waaye bi ndaw sa ñëwee bulo daf ni ñii moom wax dëgg Yàlla kaaraange, seen kaaraange lañ bëggoon moo tax ñu jàpp leen. Bulo nee na seen kaaraange rek moo taxoon Macky Sall jàpp leen, tëj leen ci kaso bi, seen kaaraange. Bécaye ba léegi waxoo ci loolu. Nan ngay bëggee kaaraange wu nit nga jël ko tëj ko ci kaso bi? Doomam ji mu bëggoon kaaraange rek gis nañ ni mu ko defal Amadou Sall. Su dee grand supermarché sax bu masaan dugg dañuy génn ñëpp, hôpital bu fa duggoon di faju dañuy génn ñëpp, dugal fa ay policier, maanaam benn kaaraange gu doy waar goo xam ne lañ fay dugal. Waaw, nan ngay bëggalee ay nit kaaraange dugal leen fa, ñii ñàkkee fa seen ngóora, ñii ñàkkee fa seeni tànk, ñii ñàkkee fa seenum xel, ñii ñàkkee fa seen maanaam lu nekk ñu ñàkk ko fa, nga ni seen kaaraange nga bëgg. Boobu Bécaye Mbaye mii di waxkatu lu baax mii, Bécaye mii xam dëgg mii, boobu ba léegi waxul ci loolu. Bi ñuy tëj Walfadjri ñëpp di gis, gan kàddu la Bécaye Mbaye yëkkati ci loolu? Bi ñuy jàpp Pape Alé Niang, bi ñuy jàpp Serigne Saliou Guèye, bi ñuy barricade Ousmane Sonko, président Diomaye mii bi mu defee benn tiwitam boobu, ana Bécaye? Léegi nag ñu ñëw ci réew mi, ñi fi nekk di lijjante alalu réew mi, nga xam ne ay nit lañ ko doon jox te liggéeyuñu, ñu ne ci télé yi, leen taxul ñu leen di jox alal ji lu dul ni dañ doon wax lu baax rek Macky Sall, Macky jël alal ji di leen ko jox. Léegi ñu jàpp ñooñu ni leen kaay leen ngeen leeral alal ji. Ñu ni Sénégal léegi dañoo soxor, fi ñu agsi ci extrême soxor dafa graaw, lu tax ñu yéene nit ñi soxor? Kaay leeral alalu Sénégalais la ñu wax. Am di million defe naa dégg nga ko, sa jarbaat, sa doom nee na réew maa ngi dem, waaye bu fekkee niñ daan doxee bu njëkk mooy demul. Bu njëkk da nga daan jékki-jékki toog woote ñu jox la, booy jaar fi boo ñëwee ñu jox la segu 500 000, segu 2 millions, segu 1 million. Amadou Sall gis nañ ko fi benn kii, am na joo xam ne gars yi dañoo ñëw rek daal di koy waaye Amadou Sall sa baay fi def lii, Amadou ni recette 1 million jox leen. Maanaam daal Amadou moom liquidité la yoroon ci otoom di joxe. Léegi facilité boobu ñu facilité woon Sénégalais yi ba ñu bari ñàkk jom, nangu ñoo liggéey, foog ni boo nekkee xaritu président, xaritu soxna si njiitu réew mi, xaritu ministre, xaritu DG, xaritu maire, yow sa affaire dafa war a baax. Am na ñoo xam ne ci nekk xaritu maire, xaritu DG, xaritu ministre ci la ñu amee lépp. Am na fi, te loolu lépp ci alalu Sénégalais yi lañ ko doon defee. Bu doon sax nit ki day liggéey amul problème de. Léegi loolu lépp état ñëw ni na dakk. Boo gisee dëkk bi dëgër, c'est normal dana dëgër, parce que alal ji ñu doon bazarder di ko jox ay nit ñu koy sàcc di ko def fu ñu ko war a def, alal jooju la état bi ni dañ koy régler. Léegi ñu ni nit ñi dañoo soxor, mais xanaa kon soxor tey la commencé. Am na ay nit yoo xam ne ñun dañu waroon a laajte fan, mais fan la ñuy dundee? Nit ñoo xam ne yow amuñu publicité, amuñu convention, amuñu dara, te confort bi ñu nekkee da lay jaaxal. Loolu bu ñu ko bëggee lijjante nga ni nit ñi dañoo soxor. Léegi nag ma tëjee ci yow, mbër mi dafa ñëw, xam nga nee nga soxor gi ñu àgg, mbër mi moom dafa toog sa plateau, bëggoon laa ñaan une minute pour.
Pour wax ci situation dëkk bi, te lu baax la doon wax de. Nga ne ko booy, sa jéngu yi nga yemale ko ci sa bopp wala nga jëmale ko feneen, te booy bi lu baax la doon wax. Nga ne ko coupeel ma micro am, li muy wax bu mu jàll. Nga xam ne yow booy bi li muy wax, Alaaji Bekaay, suñu papa ju baax ji, booy bi li muy wax yow la waroon, suñu papa ji, papay Suka, papay Modou Mbaye, suñu waa ji. Yow yaa waroon a jël micro bi daal di wax ak Macky Sall. Nga xam ne Bécaye ñaar ba ñett mu wax ci port wala ci liggéey bi. Yow yaa waroon a wax ne ah Macky Sall, sa digganteeg Ousmane Sonko dafa soxal réew mi, ndax réew mi yow lañ ko jox, waaye Ousmane Sonko ñi ëpp ci réew mi moom lañ àndal. Kon faaw nga toog ak président ngeen waxtaan, faaw ngeen wut consensus, faaw ngeen. Léegi mbër mi nga xam ne jàppoon na ne mbër amul xel, xam nga dañu doon wax naan mbër amul xel, fekk mbër yi am na ñu am xel. Mbër mi ñëw di wax loolu sa plateau, nga ni ko na dakk, dem ba ni technicien bi coupeel ma micro li muy wax bu mu jàll. Papa Bécaye, lii nag mënee su la koo ñàkk a fàttali. Waaw, mënee su la koo ñàkk fàttali. Réew mi soxoruñu de, wala bu dee soxor nañu, soxor yàgg na fi. Te maa ngi lay giñal ci Yàlla ni Macky Sall li mu tëj kenn mësu koo tëj ci ab président fii ci Sénégal, te dinañ dundaat at yu yàgg kenn du ko tëj ci Sénégal. Yow jàpp ay nit ñi, kaay leen leeral seen alal, ñu naan tëj gi dafa bari. Macky Sall jàpp 2000 xale, bàyyee ndoo leen ci ñetti fan, ñu naan tëj gi dafa bari. Ñu ngi koy nuyu baax moom suñu papa Bécaye, di ko ñaanal Yàlla jàmm.